Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru avril ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu moom alxames mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jublu xibla, maanaam ku jublu penku daal di tufli, ëllëg yowmal xiyaam, muy bis penc ba, dana ñëw ànd ak tuflitam wa muy nekk ca xar kanamam nga ca diggante ñaari gëtam ya. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tafala tujaaha alqiblati jaa yowma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h32, 1 waxtu yu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.